Information bu bees am na de, information bu bees am na. Tubaab bi moom moo ko wax, nee na président Bassirou Diomaye dafa dem en Conseil constitutionnel di leen laaj. Ah, tubaab bi moo ko wax de, ndax information bu wér laa bu wérul. En tout cas tubaab bi moom moo ko wax te nee na lii la fa jëlee. Li mu doon laaj nag bokkut ak li ñuy def nii, mais li war a ñëw la. Gars yi, nañu déglu vidéo fee bi, dama ciy def jàngat bu extraordinaire, mais ci biir vidéo am na ay extrait yoo xamante ne am na ci. Donc gars yi, like la vidéo, ma wan leen lépp loo xamante ne njariñ la ci biir vidéo bi. Ousmane Sonko, incha Allahu rabbi, dinañu ko gunge ba mu dugg palais. Te provocation bi muy wax ne nañ ko ñenn ñi nañ ko, maanaam nañ fa bañ a àgg. Gars yi, nañ déglu li tubaab bi wax. Like la vidéo. Vidéo bi nag am na yeneen extrait yu am ci biir vidéo. Fin bi dinaa ci def jàngat bu extraordinaire. Déglu leen ma si fin bi. Gars yi, aimé la vidéo. Gars yi, aimé la vidéo. Wàññiwu leen dara, gars yi, def leen ko ngeen déglu ma si fin bi. Like, let's go.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Gars yi, nekk tey Diomaye Faye dafa demoon Conseil constitutionnel di wut ay information ci Ousmane Sonko pour ndax Ousmane Sonko mën naa bokk ci ay élection, waaw wala déet. Waxuma ko nag, Diomaye sa ay xarit ñoo ko wax.
Diomaye Faye se serait renseigné auprès du Conseil constitutionnel pour savoir si l'inéligibilité de Ousmane Sonko était toujours valide. Et apparemment, pour le moment, oui, et que Ousmane Sonko l'aurait appris, et que, évidemment, ce serait mal passé. Et là, ce qui explique aussi sans doute la force de la crise, on est dans la perspective de l'élection présidentielle de 2029. Sonko, qui avait le plus de charisme, qui aurait dû être président, qui a été déclaré inéligible.
Kon dégg ngeen tubaab bi li mu wax. Tubaab bi li mu wax lu leer naññ la. Nee na Diomaye Faye dafa saisiroon Conseil constitutionnel pour laaj ndax éligibilité Ousmane Sonko fu mu toll. Conseil bi nag, liñ ko wax mooy Ousmane Sonko amul lu ko tee mën a bokk, maanaam mooy jëlewu fa lu ko neex quoi. Moo waral tension bii ngeen gis nii. Man maa ngi doog a comprendre lan moo tax président Ousmane Sonko ne jàmm la wut, moom ndox mu sedd la ci xëpp. Diomaye ak ay mbokkam chaque jour ñu ne ci provocation, maanaam ñi ngi bëgg a créer leneen, mais du ngeen ko fi amee, ndax Ousmane nee na yaa salaam, mënu leen ci dara. Maa ngi doog a comprendre li waral yaa salaam ji ak li waral suuf siñ ci bëgg a xëpp par force. Tubaab bi yëmu fa de. Tubaab bi nee na maanaam Diomaye seen mbokki tubaab ñoo toog ñu traité maanaam Pastef bu Ousmane Sonko ak sa Pastef yow, maanaam sa mbuuraay boobu noonu Pastef lañ ko tuddee ñoom. Xoolal niñ ko décortiquer.
Dans le PASTEF originel, le PASTEF Sonko, c'est quand même un parti de rupture, c'est un parti de révolution, c'est un parti de changement de l'ordre établi. Du côté de Diomaye et de ses proches, on est sur le PASTEF post-PASTEF pragmatique, celui qui ferait un deal avec le FMI, celui qui discute avec la France, celui qui discute avec les autres puissances de l'Afrique de l'Ouest, sauf peut-être les pays de l'AES et du Sahel. Donc on a deux visions complètement différentes qui sont issues, j'allais dire, de la même vague politique. Ouais. Donc il y a à la fois du personnel.
Gis ngeen Ousmane Sonko, il a éveillé toute la jeunesse sénégalaise. Jeunesse sénégalaise bi, niveau jeunesse su Europe bi la leen yóbbu. Mooy quand c'est l'heure pour s'amuser, nañu fo, mais quand c'est pour l'heure pour liggéey, nañu leen ànd liggéey réew mi. Parce que image bi, booy dem nañ di fo nawetaan, mais il fallait écouter le discours de Sonko, xam lan mooy caisse noire, xam lan mooy fonds spéciaux, fu mu war a jaar ak lépp. C'est ça la jeunesse aujourd'hui. Gis nga yéen toog leen ci télé yi di fan moom mu ngi fiy toog su courant serré, essence cher, Sonko la ñuy déglu. Hôpital yi feebar, Sonko la ñuy déglu. Kii la askan gi yaakaaroon et chaque jour dinañ gën a xeex te dinañ ko jox ndam li, incha Allah.
Nit ñi suñ déggoon duñu wax ne Sonko nee na am na fonds politique. Moom musul am fonds politique, waxut loolu. Encore une fois, li may wax mooy man ni ma déggee, respectel naa kenn ku ne ni mu déggee, ndax képp kuy wax wax ci nga moom, waaye ne nit di déggee moom engagement boobu kenn gàdduwu ko. Daf ne primature bi mu nekk moom en tant que premier ministre, fekk na fa xaalis boo xam ne mun nañ koo tuddee nu ne, mais fonds politique lay doon. Moom Sonko du président, moomul réew mi, amul droit génnee ko fa ndax defu ko fa. Njiiti réew moo jëloon décret teg ko fa. Kon ba tey Sonko amul fonds politique moom en tant que Sonko, waaye fam ne ministère bam ne fa la ko fekk. Bam ko fa fekkee lan la def? Ndax daf ko lekk? Déedéet. Ci li mu wax ba tey laay sukkandiku, man nekk ma fa, fekkewu ma ko, lekkut ko.
Lim njëkk a def mooy gëstu, xam ne ñi fi jiitu woon am na lu ñu lekk. Mu laajte lii fan la ak naka la. Ñu ne ko laajal Cheikh Diba. Mu woo Cheikh Diba, laaj ko ba ni muy génn amul tontu.
Am ñu taxawoon fenn fii ci penc mi ne 130 députés Ousmane Sonko amatu ci, am na 52 yu ko woon ginnaaw. Loolu la ñu keneen ko yokk si ne du 52, 62 la. Ah, tey li génn tey ci vote bi lan la, madame? Sur les 130 députés de Pastef, deux ñoo àndul ci dynamique bi Pastef woote, deux ñoo taxaw défendre Diomaye.
Yaa Moussa, gars yi dem nañ.
Fu ñu dem?
Dem nañ ci Diomaye, gars yi dem nañ de. Xam nga, y a 2 semaines, du woon sax ak yow, mais y a 2 semaines j'avais fait une émission.
Ok.
Gars yi doon déclarer 20, man leen du 20 de, 50 la.
Képp ku am xew-xew, bul xaar Ousmane Sonko def déclaration, bàyyil ba mu def ko ay 2 3 jours après nga def say activité, ndax lépp lu mu wax rek day def actualité bi. Tey vraiment on a vu que mbirum Assemblée nationale, article 37 transparent.
Mënoon naa nangu nga séparé wook Ousmane Sonko parce que jubóowu leen ci orientation économique, mais est-ce que c'est nécessaire nga dem ratowaat waa système bi ñu dugg ci poison boo génne sa yaram doo ko inoculer waat sa bopp? Loolu c'est du suicide politique et c'est une faute morale yoo xam ni génération future, sunu martyrs yi tëdd ci suuf si, xam ngeen ni loolu duñu ko baal. Nga nekk di transhumer loo nit ñi et cetera, ñuy gis débauche xaalis bi nga xam ni moo am. Ministre boo ci gis, agenda événement religieux moo indi, moo ëpp avant agenda wu ñi ñu ko sant pour mu saytu leen. Gis nga leen rek, audience, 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 seen cadre. Et en plus ils n'ont même pas l'intelligence de le cacher. Fu ñu dem ñëpp xam les enveloppes. Mais li ñu doon xeex yëpp dafa ñëwaat tey. Ñun dañoo am kersa, gàcce gi ñu am bu ñuy dox ci kaw nit ñi naan leen li ñu leen digoon, râteau bi yëpp dugalaat na ko. On a honte de ce qui se passe actuellement, te dañ koy wax. Ce qui se passe mooy di loi de finances rectificative musu fee dugg. Ils l'ont envoyé sans texte, ñu delloo leen ko, laaj leen texte bi ba heure bi ñëwul. Te virage bi Sénégal di dem, nit ñi dañ ko war a comprendre. Il faut que Sénégalais xam ce qui se passe. Président Ousmane Sonko moo taxaw fii nii: du ma nax nit ñi, man maa wàññi courant, maa wàññi ceeb, maa wàññi yépp. Ñu nekk en pleine guerre ci Iran, temps yooyu la guerre bi metti, le baril était à 110, nit ñi ni day dem.
Al Amin Mbàkke, surtout Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu, borom fas gi, fas gi nga xam ne ci ngóoram rek lay dox. Sëriñ bi, fas ga ngi lakk dëkk bi.
Waaw, moom ñëpp xam nañ liy mbiram, kenn nattablewutu ko. Képp koo xam ne da ngaa nekk mag mbaa ndaw, am jafe-jafe néew kàttan, moo xam sa awara di nooy di lax, ngay gaaw a yegg, wala nga nekk nit koo xam ne santiruutu sa bopp dara ci ngóora, jëlal fas gi. Fas la goo xam ne ci sama maam la jógee, mu doon ndond. Billaahi wallaahi wal kitaabi, at yoo mën a am boo ko taqee taquk néew kàttan. Loolu Sénégal gépp xam nañ ko, adduna bépp xam nañ ko, te njariñ dañ koy baaxee. Moo tax buur ñu ñëw indil sénégalais njariñ yi ñu jàkkaarloo, mooy fas gi nga xam ne ci néew kàttan képp lay dox.
Du looy naan, du looy diwoo, na leer, ndax fi jamono toll naan ak diw dala wóor ci. Al Amin Mbàkke, surtout Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu. Kon na gaañ fas gàngoog, dawal wuti ko ci nu mu gën a gaawee.
Balaa may ñëw ci Amadou Ba, leeral yi am solo yi mu wax wala boog kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, damay ñëw ci tubaab bi. Mais tubaab bi lii mu wax, bon, en fait boo ko analyser avec contexte bi, maanaam amul dara loo xamante ne dana am, maanaam ñu ne Bassirou Diomaye moo ko def, président de la République, jëmale ko ci Ousmane Sonko. Mu bett gars yi quoi, maanaam mu bett gars yi, parce que boo gisee Ousmane Sonko ni muy araftoo gars yi ci régime président Bassirou Diomaye, naa leen bu leen nangu provocation, dañuy def ay affaire pour tas parti bi. Xam nga loolu tey boo xalaatee ñoom ñaar fi ñu jaar ak tey ki yor doole ji ni mu yore, ni mu amee doole ji, sonn ci, taqul, tilimul, deful, maanaam tey bu fekkee Ousmane dem na bay wax loolu rek, en fait foofu noonu rek yow amal doute, léegi commencé am doute, parce que moom information yi muy jot bu la ko doon wax, yow ci naqar ngay dëkk, ci naqar ngay dëkk. Léegi nag ñu ne président Diomaye dafa dem laajte ki nga xamante ne moo di conseil constitutionnel ndax Ousmane Sonko mu ngi éligible ba léegi ne, parce que bul fàtte ne APR depuis mu ñëw ci pouvoir bi 2012, ñoom ñoo indi mbirum faagaagal candidature, donte nag yàgg nañu gis maam ci Afrique. Mais Abdoulaye Wade dafa bàyyi Macky Sall bokk, Abdou Diouf bàyyi ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Wade bokk. Mais Macky Sall bu ñëwee ci pouvoiru Sénégal, Ci la ñu xam ay éliminer candidature, teg ay pexe pour xañ nit ki nga xamante ne Sénégalais yi dañ ko wóolu. Loolu ci régime bi fi jógee ñoom ñoo ko liggéey. Loolu moo nekk di law tey. Bu ñu nee maanaam dem nañu pour laaj, c'est parce que peut-être da ngay laajte pour après nga mën a xam, nga nangu ndogal wala nga mën a xam pour xool yan pexe ngay def pour yàq loolu noonu. Moo tax Ousmane Sonko ne nañu bañ a dem sur la provocation, parce que buñ ci demee dinañu wan àdduna ne Pastef ñoom maanaam ay nitu fitna lañ, et cetera, et cetera, alors que ki yor doole ji moom mooy nitu fitna. Ndax Macky Sall ba mu bëggee doole ji, ba mu bëggee jàmm am, jàmm dafa am. Macky Sall ba mu bëggee mbir mi dal tegu ci yoon dafa am. Lan la mujjee def? Tëgg ab loi, baal ay nitam, dem yoonam. Te pourtant loolu noonu la ko nit ñi doon wax, mais mu foncé ba ay nit dee. Keroog ba mu bëggee jàmm, ce qui fait que mu jël benn xalimam rek, jàmm am. Kon jàmm, borom doole ji nga xamante ne dañoo boole lépp jox ko ko, kooko yor jàmm. Mais dañuy wëlbati affaire yi ñoom ak seeni nit, bëgg koo sëf nit ñi. Nit ki mënoo di ko dóor ba noppi muy fayu nga naan ko yow nitu fitna nga. Déedéet, ku la fekkoon fii mbéj la, xadar bi ngay am pour fayu, xadar boobu moom du ko am ci bim lay mbéj, parce que li nga yëg yow yaa ko xam ba jug ne da ngay fayu. Xadar bi nga am, téye bi la nit ñi di téye, li nga ci àndal ci énergie bokkut ak moom bi mu lay mbéj. Mais kan moo la mbéj? Donc nit da ngay wax dëgg te Yàlla suñu borom tax. Bàkkaar sax bala ka laa Yàlla di bindal da nga koy def ba noppi. Donc doo yor sa doole di ko dóor néew di doole yi ba noppi nag naan non, et cetera, et cetera. Donc Yàlla bu ñu àgg foofu noonu, te yaakaaruma ko ci président Bassirou Diomaye, yaakaaruma ko ci loolu, te Yàlla bu ñu àgg foofu noonu. Gars yi, c'est espérons que lu ci bari na nekk ay rumeur rek, na nekk ay rumeur. Loolu yëpp ba ñu am ci côté président, mu yeggali mandat. Bu ko Sénégalais yi wóoloo, falaat ko. Bu ko Sénégalais yi wóolul, mu delloo lenge yi comme niñ ko joxe woon. Jàmm ne ñooy joxe la seen xalaat ci commentaire yi. Gars yi, jaa ngeen jëf.